Ngay jël gaal yi, quitte à ce que seen bakkan rot, waaye ba léegi teewul bàyyiwuñu. Ba fi ñuy waxee nii, jot naa ay information yoo xam ne nee nañ am na ñoo xam ne sax ñi ngi jël gaal yi ba léegi di dem, donte ne gis nañ ne am na ñu ciy dee, mais ñoom teewul ba léegi ñi ngay jël gaal yi dem. Waaw, jël gi nag ñàkk sago la, wala bëgg a tekki tekki gu tar la, wala bëgg a défendre li ñu bàyyi seen ginnaaw moo ko waral? Lan moo waral loolu?
Fa tabarakallahu, Oustaz Guèye, laaj nga laaj gu am solo si jamono ji. Damay faral di wax rek ne asaabiqu ila maxfira. Tey jii nit ñi dinañ xeex ngir wàllu alal, xeex ngir ay kër, rey seen bopp di sonn. Ma arraka bi rabbikal karim allazi xalaqaka fa sawaaka fa adalaka fi ay suratin ma shaa rakaba. Dégg nga, yow miy sonn ci kër kër ci wàllu àdduna bi, te kër geeg jabar yeeg oto yeeg richesse beeg yëpp da nga ko fii woon ginnaaw bàyyi ko. Mais doo gis kenn kuy naan maa ngi tukki ci géej gi pour wuti xam-xam. Te bu fekkoon ñoom dañ daan ne dañuy tukki ci géej gi pour wuti xam-xam, ku ci dee Yàlla yóbbul aljana. Mais lii ñu def nii xaru la, parce que yaa ngi sàcc, yaa ngi wuruj, yaa ngi jaar ci yoon boo xamante ne yoon gërëmu ko. Dégg nga? Kon nag li Seydi Hadj Malick di wax ci xamsiya bi: wala tarkanan xibbi li daaril fanaa'i fa taxsara fi daarayni duna miraa'i. Dégg nga, boo demee ba ci suuf dalee na ala inna abna azamaanu tasaabaqu ila zinatu dunya. Dégg nga, Maodo nee na xale yi jamono ji, xale yi amul ñu benn itte bu dul lan? Taaru àdduna bi. Dégg nga, léegi te taaru àdduna bi boo ko ci xasee ba dugg, mënatoo ci jaamu Yàlla. Kon nag ñun lu ñu war a def mooy ñu fexe ba góorgóorlu. Alalu àdduna bi fii lay yem. Adduna mataaun, dégg nga, mataawu dunya xalil, lu néew la. Dégg nga, lu àdduna dafa éphémère. Dégg nga, kon nag loo fi mënti wut, ana Njóga Kebe, ana ñoom Jiili Mbay, ñépp ñoo fi tudd, 7 mètre percal moo lay topp, lu mot sax 3000 lu lay topp. Dégg nga, kon nag bu ñuy lu ñuy mën a rawale pour am seen àdduna, ñu fexe ba rawal seen diine moo leen gën. Sànq rek démb maa ngi koy waxtaan ak benn jigéen, mu ne dama doxe fii ba fii, ma ne ko non, boo xoolee, waxuma sax góor yi jamono yonent bi, mais xoolal jigéen ñi bi ñuy tuub bu bëgg muccal seen diine. Hind mi nga xamante ne moo reylu woon Hamza bàyyi Seydina Muhammad, 400 Màkka la ñu doxee ba Medina. Loolu lu ko ci jaral? Rawal seen diine. Am saxaaba yoo xamante ne dañ leen doon dóor di leen métital uniquement pour ñu rawale seen diine. Léegi nag diine googu lañ jël teg ci suuf, uniquement lu ñuy am, lu ñu teg bët tubaab yi, alal. Te xoolal démb seeni maam yi dañ daan ñëw di leen yeew di yóbbu. Tey ñun ñuy bëgg a dem, ñu ñuy dàq. Tilka ummatun maa xalaqat walakum maa kasab wala tusaluna. Waaw, mu ngi noonu. Tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naasi. Dégg nga, xoolal démb mag ñi dañ leen daan jël si. Tey jii ñun ñuy bëgg di dem mu të. Dégg nga, te nit dafa jullit, da nga war a am xam ne lan mooy jullit ba pare. Dégg nga, jullit, yonent bi dafa ne addunya sitnul muminin wa jannatul kaafir. Dégg nga, jullit lu la neex, fu la neex, ku la neex, loolu amul ci diine lislaam. Dégg nga, dafa am ay charia, ifal wala tafal la, nga mën ko tënku, boo ko bàyyul rek yéeféer nga. Te tey jii ñooñu noonu bu ñu leen teeloon am ay kilifa, parce que la plupart ñooñu bu ñuy def duñu làqatu, dañuy làqatu. Te ku am kilifa, lépp loo mënti di def. Xoola Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz, dafa amoon benn jarbaatam da daan football. Bi mu ñëwee di ko tàggu pour war a dem Paris, Alaaji Abdou ne ko noo, bul dem. Ah, mu dem ci waayam, xaritam bi footballeur bi, mi ne ko ah, sama kilifa daal nee na bu ma dem. Mi ne ko non, yow ku lan mooy kilifa? Lii ay millions nga fi war a mën a. Mi ne ah, sama kilifa la daal te mënuma kaa bañ a tàggu, te moom tàggu naa ko, mi ne bul dem. Xarit bi forcé dem, avion boobu crash. Dégg nga, te ñoom ñooñu bu ñu amoon kilifa balaa ñuy dugg ci loolu, ay gaal di dem géej, te géej dafa am borom. Dégg nga, da nga am ay kilifa dem tàggu leen, parce que lii ñu def nag, ku ko waxul nag naa fekk nga, parce que xaru la. État nag mënta surveiller lépp. Nit ñi bu ñu yaroon seen njaboot yi comme li ñuy wax sànq nii, am na loo xamante ne sa doom du xalaat sax jënd ay milliards pour teral seen baay. Man sama doom toog taril ma alxuraan moo ma gënal àdduna ak lu ci biir. Dégg nga, sa doom bu nekkee ministre, kii nekk député, que la nekk médecin, te nga dee, yow mi dee, sa doom yi amul kenn ku la mën a jàngal alxuraan.
Waaw, loolu sa dund boobu ban sens la am? Waaw, sa dund boobu ban yor nga 10 doom yoo xamante ne yow dee nga, sa 10 doom yooyu yëpp amul kenn ku ci mën a maîtriser alxuraan, mën a jàngal seen waajur alxuraan. Pertement la, loolu gënul weer perte. Saalix wala du saalix, te wala du saalix nag moo jafe jamono ji. Sa doom da nga koy jàngal ba tey jii bés boo dëddoo, ah, sa xel dana mën a dal, danañ la ñaanal, danañ la jàngal alxuraan. Waaye am ay doom yoo xamante ne tubaab yu ñuul lañu, bés boo génnee àdduna, dee boobu dalli moo ci gën a teg. Duñ fa nangu, dañuy mujjee di fay, parce que tey al aqrabu ula la ñu wax. Dégg nga, sa baay bu deewee, yow mi yow yaa war a dem sangu ko, taxawee ko. Sa yaay bu dee, yow miy jigéen, jàngal nañ la si diine, yow yaa mën a dem taxaw ko. Looy mujjee da ngay fay. Ñi lay jàngal kaamil nga yëkkati xaalis, ñooñ xamoo ndax jàng ji dañu ko def taabudan lillah wala xaalis gi la ñuy jiital. Kaamilu 30 minutes, loolu xam nga ne du kaamil, xam nga ne du kaamil, dañuy nax seeni bopp rek. Moo tax loolu yëpp nga teel si waajal sa bopp, mooy li ñuy waxoon sànq rek: qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha naas wal hijaara. Dégg nga, góor amul lenn benn responsabilité lu dul mu fexe ba ay njabootam mucc ci safara, moom mu muccal boppam ak njabootam ci safara. Te lii nii ñu gis, lii góor gi waxoon Alaaji Ibu Saaxo, ñu ne mu ñun bu ñu yeboo nañ jël seeni bagage dem teg buntu safara, ndax yoon boobu lañ jël. Dégg nga, Baye Amat Cissé daan wax ne diine lislaam ñaar buñ ko ci boolee, bu ci duggee buñ ko génneewul mu yàqu. Mooy lan? Mooy neex ak xumb. Bu ñu toppee neexaayu daara yi, fitaso yeeg jël ay cours di dóor, ñu ngi nii saaga nañ yonent bi, kenn ñemewul kaas, kenn ñemewul kaas. Te buñ ko waxoon fii xas sëñ Touba wala Alaaji Malik, nga gis naafeq yi commencé tëb. Mais yonent bi moo ñu war a gënal seeni jëm. Alaaji Malik ak sëñ Touba lu ñu am yëpp yonent bi mee tax. Mais président France xas yonent bi, mu mel ni Sénégal benn président, àdduna bi yëpp benn président rek moo fiy doxal diine l'islam, mooy kii président turc. Waaw, ba pare yemul foofu, mi ne nag bépp produit français nag dootu fi génn. France tëj seen benn école, moom mu tëj école français yu nekk Turquie yëpp. Mais nit da ngay gëm Yàlla, ngay gëm Yàlla. Président, nguur gi nga yor, Yàllaa la ko jox, Yàlla njëkki ko jox akam. Buuru Màkk mi ñuy soow nii yëpp, te moom ba léegi kàddoom àddoogul. Dégg nga, Oustaz Sylla mu ngi koy wax léegi, ma ne ko lu tax mi ne man je me pose la question le pourquoi président Sénégal deful déclaration ak buuru Màkk. Ma ne ko ñoom ñëpp dañu bokk ci seen ci lobby yi. Dégg nga, yonent bi ku mu gëm gënal sa bopp, ah, am na loo xamante ne doo ko xaar mukk. Te premier critère, premier charte diine l'islam, boo ciy dugg dañ lay wax na la l'islam jaral sa bakken. Dégg nga, na la l'islam jaral sa bakken. Ci Covid bii rek dégg naa benn ustaas bu wax ne ci TFM mi ne l'islam bu teg charia indi kaamil gi, ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku wor ñu def la sàngam, ku rey nit te tey ko ñu rey la. Loolu buñ ko defoon 2 weer, Sénégal ñëpp ne cocc, ñëpp ne cocc. Mais nag comme bëgguñu jël waxu Yàlla nag, waxu nit ku moo leen gënal, parce que tey jii constitution bi li ngay gis yëpp benn tubaab moo toog ci biiram bind, juge bi ñëw gëm loolu, jàng ko di si àtte. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Léegi lu ëllëg àtte yi mi àtte yëpp bu demee ci kanamu Yàlla da koy laaj: yow bi ngay àtte ñii ci lan nga tënku woon te bàyyi fi alquran, te bàyyi fi alquran. Wa man lam yaxkum bima anzala fa ulaika humul fasiqun zalimun xaasirun. Dégg nga, képp ku nekk ci nguur wala nga nekk ci njiit, àtte woo lu Yàlla àtte, yonent bi ne alxuraan nee na kooku yéeféer la, wal iyaazu billah min zalik.